Est-ce que waruñu d'accord quand même ak li nga xam ne moom la ministre bi wax ni d'accord ci note bi? Parce que wax nañu ko, ñu xëy suba gis ni Sénégal levé na lu toll ci 450 milliards. Est-ce que bu fekkoon tey jii nii, comme ni ñu ko waxee, dégradation boobu am na, peut-être ñi nga xam ne tey jii ñoo ñu war a jox koppar, hésitation di am, institution yi ñu war a jox koppar surtout?
Man, j'apprécie vraiment intervention Meissa Babou, économiste.
Économiste.
Di jàngale koom-koom ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Ci gàttal, dañuy Moody's ay dóorkat lañu. Parce que Moody's agence statistique privée la, privée. Boo xam dafay liggéey ay sondage pour war koo jaay xanaa ki am xaalisam di leble tey séentu bénéfice wala di teg ay intérêt ca la muy leble benn. Par contre, preneur bi, muy ki ñuy jaay image am, donte amul booba ba mën a gis ñu ko lebal xaalis, ci preneur boobu lay jële moom pourcentage ba muy am moom Moody's. Tey def nag benn chiffre d'affaires bu jéggi dayoo, di employé lu ëpp 5000 nit. Ñu créé ko bu yàgg. Moody's ren am na 116 at. Donc yàgg naa liggéey. Ci anam gi muy xayma, day làmbal institution financière yi réew yoo xam ne mën nañu leen a lebal, te bu ñu leen lebalee ba noppi, ñu awloo leen seen bor fa leen neex. S'il y a des pays yoo xam ne nag nanguwuñu proposition yooyu, day wàññi chiffre d'affaires waa Moody's, donc dootuñu arranger Moody's. Léegi nag, institution financière yi nga xam ni ñooy traditionnels yi, comme ay Banque mondiale, comme ay FMI, bu fekkente ni bii seen xaalis duggul fenn, kon kay Moody's mun naa bañ a xayma foofa, parce que jamono ji mu naan Sénégal nekkul réew boo xam neex naa lebal xaalis, ndax daa mel ni ku nërmeelu. Sénégal a ngi soxla woon 300 milliards, 450 milliards ci ay doomam ak waa Afrique. Kon soxlaatuñu li doon bàyyeekoo ci FMI. Léegi nag kon statistique ak xayma bi Moody's doon def pour jaay deru réew bi nga xam ne soxla nañu lebal ko, mu jaay ko institution financière yi, ni ko dugalal sa xaalis ci dëkk ñoom càlla. Dëkk ñoom càlla boobu nag, ginnaaw maa jaay image am ba ñu mën koo lebal xaalis, man dama ciy am, parce que preneur bi moom mooy gàddu charge yi nga xam ni mooy fay maanaam liggéeyu Moody's. Moody's ak ni muy xayma, ci gan anam lay gën a defee ay xaymaam. Jotoo financement wu FMI, jotoo financement wu xëy na Banque mondiale, jotoo financement wu xëy na bu ñoom mooy nammuteefu occidentaux yi, xëy na du la jox xayma bu baax. Alors am na ci loo xam ne ñun médias yi ñoo ci am part de responsabilité. Tey bu ñu waxee ne Sénégal dafa jógee 3B ñëw ci CAA, mais ki lay déglu dina xam 3B ak CAA mooy lan. 3B ci xayma bi nga xamante moom la Moody's di def, moom la Moody's def 3B 3, maanaam B 1, B2, B3, yëpp même catégorie la. Ñu ni réew mu toll foofu ci seen xayma, dañu lay considérer comme koo xamante ni bii lebal la xaalis am na ay risques yu élevé, présenter un risque de crédit élevé. Kon kay ñun gëj nañoo baax ci Moody's booba ba léegi, daaw jéeg ba léegi foofu lañ toll, B3 lañ toll, bougé wuñu. Léegi nag dañoo jëlee foofa indi ñu ci CAA. Léegi moom Moody's ni muy xayma CAA boobu, dafa am CAA 1, CAA 2, CAA 3. Ñu ni réew mu toll foofu dañu la considérer comme nga am mauvaise qualité ci mën a présenter, maanaam jox la bor. Ki lay jox bor sax, maanaam moom mënut a sax tànn ki muy jox bor, c'est-à-dire mooy da nga egg ba jullootu ba yow mérito woo sax ñu jox la. Qualité bu bon nga am ci wàllu ñu risque bi ngay présenté ci pour ñu mën laa jox crédit. Pratiquement amul différence bu am solo, mais fexe nañu ba nga xam ci seen méthode bi ñuy lëndëmale africain yi, dañuy def AAA, def AA1, AA2, AA3, def A1 kese, A2 bu nekk ak ñoom ni ñu ko sentiré, noonu la ñu koy xaymaa ci réew bi. Léegi nag ñun Ñu war a jël suñu temps, ñun taskatu xibaar yi, que bu ñuy càmbar rapport bu Moody's bi, ñu ni Moody's kat nee na ci côté pêche dañ cee toll ci AAA, maanaam dox na bu baax, wala dañ cee toll ci CA, wala dañ cee toll ci C1, wala dañ cee toll ci B3 wala B2. Mais jékki-jékki rek ni Moody's nee na Sénégal mu ngi ci sous-sol, parce que Sénégal jëliwul boru FMI, parce que Sénégal jëliwul boru Banque mondiale bi nga xam ne dañ la koy lebal ba noppi, wutal la fi nga koy def, di la ko contrôler, dencal la xaaj bi. Bu fekkee projet la, ñu utal la ki lay exécuter le projet bi. Mais yooyu nag, liberté googu, gis nga Moody's, enquête yi mu def nii, même bu amul preneur, dina am ndàmpaay ci institution financière traditionnelle yi ñu xamoon, parce que méthode bii Sénégal jël, bu ko yeneen réew mokkalee, bu ko yeneen réew essayé, bu ko yeneen réew xamee, mais ñoom FMI taaja boo ni, parce que dootuñu gis ku leen lépp. Yow li nga doon soxla ci FMI, nga ñëw Sénégal ba ñu tëj jël xaalisu FMI de, dafa teg ay conditions yi FMI accepté wul, parce que FMI daa demoon ba accepté ay dettes cachées yi waa ji nekk fële Marrakech ni da koy lijjanti. Nee na bind na ministre bi yor lu jëm ci wàllu koom-koom ak waa Cour des comptes. Mu ne ko da nga am encre booy bind rek, parce que li waa ji sant Sall, parce que wóor na ko ni moom moo jëkk a gis ñoom Jomaay rapport bi da cee tegoon coñcoom. Léegi Moody's moomu nag, tey ñun taskatu xibaar yi foog ñu dindi complexe ba ñu topp ci yenn opposants yi nga xam ni du ñu sax jël temps pour mën a gëstu, waaye nañ ci gis rek mu nekk lu négatif. Au moins ku mel ni Seydi Gassama def na ci intervention bu rafet ni musumaa gis benn réew bu développé sukkandiku ci xayma yi nga xam moom la ñu tubaab yi xaymaal. Alioune Tine ni dañu war a développer le Sénégal, ñun waa Sénégal, ci gëm-gëm bi ñu am. Mais yow boo déglu woon Meissa Babou, mais da ngay yéemu ci Yàlla, da ngay xam ni Moody's ay dóorkat lañ.
Mu ne Sall Ngaari mi ngay wax sànq waxoon na ko de ci jamonoom ni jot nañu am suñu agence de notation bopp.
Moom bu fekkee jot nañu ñu am suñu agence de notation.
Moom du solution aussi.
Moom ban effort la def?
La def pour ñu.
Pour ñu am ko. Nigéria def na ci ay jéego ba am lu mu taxawal. Côte d'Ivoire pareil. Ñun luñ ci def? Te gis nga notation yooyu, yow kii Thiala, mooy dinaa tagg sama bopp, solal sama bopp mbubb moo xam ni ku amus tuutam bëgg liggéey te génn xaalis, dinaa la wan image buy tax nga wóolu ma, lebal ma xaalis. Mais loolu dara ëpp ci doole réew bu am crédibilité te kenn sàccul alalu askan. Gis nga ñun, Moody's daf ñu doon nax rek. Mooy li Fatou Abdou wax ci Fatou Abdou, nee na man dama ànd ci rapport Moody's, parce que Moody's dëgg dëgg mi ngi ñuy soog a wan ñun ni ñu mel. Kon rapport yi ñu doon génn daaw jéeg ak daawu ni Sénégal fii de egg ba tax mu mérito am financement wu FMI wala Banque mondiale, du woon dëgg. Bii ñu wax ne ñu ngi sous-sol mooy dëgg, parce que ñoom loolu la ñu gis ci ñun tey, parce que fekk suñu leen ci lu leen neex. Gis nga nag kii nii, foofu lay jeexale ci Yàlla. Xeetu ay Moody's ak xeet yi, ay FMI, ay Banque mondiale, ñun de wax dëgg Yàlla fooguñu woon ci àdduna nii. Réew mi tudd Sénégal mun na am ay njiit yu doon ay xale yu tuuti, am vision di xalaat, toog 16 weer te décroché wuñu financement bu FMI, nii bu Banque mondiale, nii bu BAD, nii baneen, ba noppi réew mi di dox, ñuy fay ay salaire, réew mi di dox, ñu am ay projet. Ba noppi leneen li gën a tiital nag, yow da ngaa foog ni rapport Moody's bi daa génn par hasard wala par date bu ñu ko programmé? Déedéet. Xam nga bu Sénégal décroché li mu décroché ba noppi, woote waat fi benn ndaje muy Invest in Sénégal bi fii Sénégal, ñi fi teew ñëpp teew fi ci ay nit, ñu visé woon benn objectif ci ay partenariat ak ay investissement ak ay projet. Li ñu séentu woon ñu am dubulam, te bu mu ci doon du nekk wax ju ñuy sànni, mais ay projet yu ñuy jàppandal investisseurs yi, ñu exécuter ko fii Sénégal. Kooku lu muy namati? Bi ndaje mi amee nag réussite 100 %, le Moody's sànni ñu rapport am. Waaye ñun consommé wuñu rapport Moody's léegi. Ñun fii la ñu gëm, Sénégal Jolof.
Te d'autant plus que ministre bi wax na ne d'accord, kon je pense que ne wax ji frank laayu na comme li ñuy wax.
Waaye yow, ministre bi Ministre bi warutoon noppi, mënut a noppi, parce que xam na ni gars yi seen rapport bi du dëgg, du yoon.
Bu yàgg.
Tegul fenn.
Waaw, mais jàpp ni quand même, Mansour, peut-être foofu la ñuy jeexalee, que ni FMI ak Moody's réeroo wuñu, loolu tamit xalaat.
Réeroo wuñu benn yoon, déedéet. Wax naa la ni Moody's liggéeyam, njuuj njaaj bi ci amoon mooy preneur bi moo koy fay ndàmpaayam ci wàllu liggéeyam, xaymaam. Maanaam yow da ngaa bëgg am jëkkër, célibataire nga, ma dem di la làmbal, di la làmbal, di la làmbal, di la làmbal ba gisal la ku baax, ma ñëw ne la kii moom, nga ni ma bëgg naa. Waa ji góor yu na, am na tuut, jekk na. Ah, bis bi ñuy maye nga yëkkati sa jasneer bu baax ni ma lii moom maa la ko njukkale.
Ko njukkalee, Alaaji Mansour.
Waaw, kooku mooy ki nga xam moom la ñu takk si. Mooy jox, mooy fay Moody's. Alors loolu du yoon. Ki amus tuut ba ñu gis ko bëgg ko, mu am teraangaam, kooku war a joxe. FMI moo war a jox Moody's, Banque mondiale moo war a jox Moody's, parce que ñoom ñooy ut ay client, te Moody's mooy jekkal client bi ñuy làmb. Donc ñoom ñoo ko waroon a jox. Léegi nag kon Moody's seen pexe yi ñu nekk umpulante wuñu ak ay Banque mondiale, ñoom ñëpp ñoo bokk benn jeu bi ñu joué. Xanaa xamoo même banque, même FMI, prêt bi mu accordé Côte d'Ivoire semaine yi passé, mat na léegi ay 3 semaines, ba suñu opposant au Sénégal yi di ci attaqué suñu nguur gi, di ci glorifié wu nan Côte d'Ivoire décroché na xawma 400 et quelques milliards. Waaw, Côte d'Ivoire mu décroché 400 et quelques milliards ci FMI, Sénégal mi décroché 450 milliards ci doomi réewam, ban mu ëpp valeur? Kon kay Sénégal du moroom Côte d'Ivoire ci côté boobu. Alors loolu nag moom la suñu gars yi ni ci opposition bi doon ut yoon bu ñu jaar pour xas réew mi ak ñi jiite réew mi. Boobu dañoo xamul ni Banque mondiale ak FMI, ku mën a mucc ci ñoom am nga sa liberté ci wàllu koom-koom goo xamante ni bi ku dend ak yow bàyyi na la xel. Te fi ne Sénégal am na benn slogan bu muy jaay, muy mucc ci Banque mondiale ak FMI te du la tey dund. Nañ dem fii ak 5 ans, nañ dem ba fii ak 2029.
Fii ak 2029, incha Allah rabbi. Bàyyi nga umu, maa ngi naan umu xayri sax, FMI ak Banque mondiale ak Moody's plutôt.